Àl leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Coowal parrainage yi, ana kañ lay jeex ci réew mi? Walf Quotidien ni ma parrainage yi kay ba tey jeexagul, ndax ci prolongation lañu nekk, ndax ay recours yu dul jeex. Le Quotidien di ko ca feelu. Yéenekaay bi ne xeex bu tar moo am ci yooyu le recours, ndax Thierno Alassane Sall jébbal na ab recours ca Conseil constitutionnel ngir ñaawlu double nationalité bu Karim Wade. Amadou Ba moom it candidature bu Bassirou Diomaye Faye ak bu Cheikh Tidiane Dièye la bëggul a dégg. Ñi nga xam ni dañu leen spolier, woo nañu sept sages yi ngir ñu càmbaraat parrainage yi. Ba tax suux su aane ay réclamation yu dul jeex ak i recours ñoo nekk ci taabalu sept sages ya ca Conseil constitutionnel. Amadou Ba ci candidature Amadou Ba di candidature bu Benno Bokk Yaakaar, moom it déposé na ay réclamation ngir xeex Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye, ñi nga xam ne ay candidat Ousmane Sonko lañu. Ba tax révélation ne lambi golo ku jóg daanu moo am ci yooyu le recours, ndax jamono ji ku nekk ngi xool nees def ba daal di galgal sa morom ba du bokk ci élection yi. Ci booba jamono Karim Wade moom nee na masuta voté foofee ca France. Le Peuple Quotidien dolli ci ni Karim Wade déposé na preuve bi wane ni ñàkk na nationalité française am bi mu yoroon. Ba tax L'informateur ne coow li amoon ci li nga xam ni moo di mbirum double nationalité bu Karim Wade, waa Karim 2024 tëj nañu débat bi. Mu xamle moom Karim Wade ni ci bés bi Le Jour déposé na bataaxal buy dëggal ni amatul nationalité française, ndax moo ci renoncé wu ci recours yooyu. Bokk na ci bu Ousmane Sonko, ndax ci Yoor Yoor Quotidien, maître Ciré Clédor Ly moo ngi ñuy xibaar ni déposé na dossier bu complet foofee ca Conseil constitutionnel ngir Ousmane Sonko. Kon saa si tembe, bu ñu sukkandikoo ci Critique, Tribune ak L'Info, recalé yi Macky Sall la ñuy woo ngir nag mu daal di saafara seenug njàmbat. Li ñuy sàkku ci moom mooy rek mu daal di reprendre parrainage yi à zéro, ñu daal di koy tàmbaliwaat ci tàmbali ga. Le Témoin dolli di ñu ci xamal ni candidat yi ñuy spolier kay, jongante bi nga xam ni moo di jongante njiitu réew yu atub 2024 yi la ñu bëgg ñu daal di koy dakkal ba beneen jamono. L'évidence di ko dëggal, ndax journal bi nee na Sonko, Bougane ak Mimi, li ñuy sàkk ci Macky Sall mooy mu daal di pousse processus électoral bi. Ñoom recalé yooyu di Mimi Touré ak i ñoñam, bu ñu sukkandikoo ci Le Regard Quotidien, Mouhamadou Lamine Massaly yàq na leen lu mel ni xeme, ndax nee na Aminata Touré mooy directrice de campagne bi gën a yées ci réew mi, ndax moo tax rek ba waa Benno Bokk Yaakaar daal di daanu mër ci li nga xam ni moo di législative yi ñu weesu. Mu teg ci ni Bougane Gueye Dany ak mouvement am Gëm sa bopp bi, boppam rek la gëm, te ay parti yi nga xam ni ñoom la àndal kenn xamu leen ndax fa suñu fenn. Nee na opposition yoo xam ni nag tekki wuñu dara, mënuñoo xajamal liggéeyu ko Macky Sall. Moom Macky Sall ci l'Express Quotidien rafetlu na liggéeyu ko Thérèse Faye Diouf ci Journée nationale de l'équité ba mu teewoon foofee la ko xamle. Le Soleil teg ci ni programme d'équité sociale et territoriale def nañu ay réalisation yu am solo, ndax amélioré na tekki nekkinu nit ñi nga xam ni ñoom ñoo ko taxoon a jóg, ndax yokku na doole njaboot geeg askan wi. Waaye moom njiitu réew mi xamle na ni des na ay jéego ngir rek ñu gën koo ñoŋal. Lu soxal yorinu ko budget bu 2024 bi la Direct News daal di xëyee tey. Yéenekaay bi ne Sénégal moo ngi ci yoon bu baax bi, ndax budget bi nga xam ni moom mooy bu 2024 bi yokku nañu ko, yokku ci 9,2 %, teg ci ay coppite yu bees yoo xam ni ngir jooyanti ko. Le Point Info ne Mamadou Moustapha Ba jooyanti na atub 2023 bi. Moom jëwriñ bi gàlloo finance ak budget amal na lancement budget 2024. Mu xamle ni 2023 daa bari ay lënt-lënt, ndax li nga xam ni moo di yëngu-yëngu politique yi fi amoon ak mbirum wér-gi-yaram, ba tax ay coppite dina am ci 2024 bi. Alerte Quotidien dolli ci ni budget bu ren bi xayma nañu ko ci lu ëpp 7000 milliards. Libération ci mbirum Oustaz Assane Seck la daal di xëyee tey. Yéene kaay bi ne day wëy rek di des ci kaso ba, ndax bàyyi négandiku bi nga xam ni moom la sàkk woon dañu ko lànkal. Kon dossier am clôturé nañu ko ba noppi nag jébbal ko parquet ngir mu àtte ko. Ba tey procureur de la République moo def appel di ñaawlu contrôle judiciaire bi nga xam ni moom la ñu teg chroniqueur bi di Pape Assane di Pape Sané, ba noppi nag di sàkku mandat de dépôt ci moom. Mbir mi dinañu ko àtte ca kanamu chambre d'accusation niki suba ci alxames bi ci.
Tribune di ko dëggal ndax journal bi nee na procureur de la République bàyyig nëgandiku bu Pape Sané la bëgg a dàq ba noppi nag daal di koy tëj ci kaso bi. Gaynde Sénégal yi ñoo ngi waajal seen jongante ci seen digganteeg Cameroun. Record ne ci séance d'entraînement d'après match yi titulaire yi bokk ju ci, maanaam dañuy noppale ko, kon remplaçant yi ñoom ñooy liggéey jamono ji. Abdoulaye Seck ci journal bi ne Sénégal Cameroun masul yomb, ba tax Elimane Ndiaye ne match bi final la ci ñoom. Stade ne li xaar Sénégal ci digganteem ak Cameroun yombul benn yoon. Li yombul te tiis mooy li Cheikhou Kouyaté di dund jamono ji, te mooy ñàkk waajur. Ci Tribune Sport gis nañu ni moom Cheikhou Kouyaté jóge na ci tanière bi ngir ñëw Dakar fekkee si dëju papaam bi nga xam ne daa génn àdduna. Lu tiis te doy waar moom la L'Observateur daal di xëyee tey. Yéenekaay bi ne Abulo di ab toggukat ci xew yi, moom daal moo jàpp benn ndaw boo xam ni moo ngi tudd Biige Fay, di soxna ci jabaru bongo, di soxna si bongomaan bi. Moom Biige Fay moomee la Abulo daal di jàpp, daal di koy métital, dóor ko ay dóor yu metti ba muy bëgg a dee. Li ko waral nag mooy nee na moom Abulo, Biige Fay moo koy ëppale koppar ci xew-xew yi nga xam ni ca la ñuy dem. Fii la ñuy ndar keppee li ci.